Àjjana. Nit ki itam dina jullee ko woon, ñëpp defe ni kii mi ngi dem àjjana, Yàlla ni kii maa ngi ko bind. Laata muy dee, Yàlla wëlbati ko muy jëf-jëfi waa sawara ba dem sawara. Mais Yàlla kan moo mën ci moom dara? Moo tax nit ñi bu kenn du jullee ko woor ba fekk nit nga ko Siise defe ni yaa ko gën. Ñaan daal la du am daal. Képp ku dëng, Yàlla na la Yàlla jubal.
Dëgg la Papa. Amiin Papa, jaajëf.
Waaw, jaageen jëf.
Jaajëf Papa, mu ngo Fall.
Mantu, waykat ba dafa wax ni yaay wutaloo ma xas fu ma neex daagu. Ma bëri na lu ñu teg ci ginnaaw góor ñi, wallaay góor ñi fekk defuñu ko. Bëri na lu ñu teg ci ginnaaw góor ñi fekk lu baree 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 bare. Góor ñi bu ñu mënoon a yuuxu àdduna, àdduna, àdduna toj, li ñuy daj ci jigéen ñi maara day taal yi. Waaye responsabilité yi ñoo dul bokk. Gis nga mantu, góor a ngi nii fase jabaram, ñu dem tribunal, ñu layoo daan ku ji ku góor ki, dagg salaire am, ni ko nang si dundal say njaboot. Kañ koy jox kan la? Du jabaram jëwoon. Wallahi du tal njaboot ga, day xeesal te fas yéene cee farantu. Bari na, mën nañ see lim lu baree baree
Xool bu leen daanee day wut aw lay, day wut aw lay.
Loolu mooy yaay Ji loolu mooy yaay ju irresponsable.
Gis nga, bëri na lu ñu wax ni góor ñi la moo ko teg jigéen. Wallahi góor teg na ko jigéen te jigéen jaaru fa bon. Kon ki bon jikko la, ki bon situation la.
Mais des fois am ñoo xam ne ñàkk isu yaay moo tax ñu bon de.
Jigéen góor maa ngi doon déglu sànq bi ngeen wax ba léegi.
Faal Faal Faal, dama lay dog nag fa foo xam ne boo fa duggee nag moom foog ñu dog la nag Faal.
Kaay waaw.
Parce que nag gis nga ni mu amee ku Yàlla baaxal ba ñu teg la lu ne nga baax, noonu la amee ñoo xam ne jéem nañu lu ne te dañoo baax ba fii toll ñu baax waaye amuñu issue.
Waaw.
Il faut, c'est ça.
Personnalité bu gérer seen situation.
Am na ñoo xam ne Faal amuñu xam nu may waxe sax, Yàlla li mu may tàndaak mayuma ko man.
Manto. Waaw.
Nit yemuñu de.
Kon ginnaaw nit ñi yemuñu nag, kon ku góor ki defuñu dara.
Waaye bàyyi maa góor ñi defuñu dara, ci def ngeen dëkk waaye
Eh waay, ay
Yaa ngi dégg,
Faal.
yomb.
ginnaaw nit ñi yemuñu rek, kon góor ñi su boobaa tamit defuñu dara.
Ci def ngeen dëkk nag Faal.
Xanaa xamoo ni ku góor ki li mu bu la neexee.
Faal ci def ngeen dëkk.
Kon ku góor ki ak bu da ngeen wax sànq ba léegi ma encaissé booleeg noppi.
Ah, ñun dañ lay dagg, ñun dañ lay dagg de.
Man tuuti laa wax rek nga bëgg maa dagg.
Ah, ñun dañ lay dagg de.
Da ngay wut bunt.
Ah déedéet. Yow fi ngay insister nii ñun
Li nga ni patt yëpp ni patt yaa ngi xalaat parce que li ngeen def dafa rëy ngay seet foo aw.
Sànq ba léegi Adja Ndak, sànq ba léegi yéen wax MD, man dugguma foofu.
xam nga moom fi muy insister ñun insister wuñ fa. Ñun dañoo wax de manière générale.
Waaw, pourtant man ci laa wax nii de.
Déedéet, ñun dañoo dal ci kaw jigéen ñi nga bëgg ñëw rek bëgg ñoo xëpp.
Déedéet, waaw.
Tey jii nii lii dal soxna si góor moo ko teg.
Yaa ngi dégg li dal soxna si, li dal soxna si tegu ko ko, góor tegu ko ko.
Góor moo ko teg wala teg ko ko. Ah ok, waaw. Waaw.
Sànq dama la wax sama biir wax ni la bëri na ji góor lu mu teg jigéen, wallahi jigéen fa la jaaree baax.
Waaw.
Parce que dafa am koo xam ni ci ni mu divorcé moo ko may jom ci àdduna ba mu yor njabootam ba njaboot yi màgg ni ko sax kaay dañ lay delloo sama baay.
Dëgg la.
Kon am na ñoo xam ni c'est-à-dire que ci seen situation bi ñu nekkee mën nañ faa jaaree baax, waaye am na ñoo xam ne ci seen situation yi ñu nekkee ñàkk gëm seen bopp, ma wax ñàkk gëm Yàlla sax ndax ku ne gëm nga Yàlla, mais ñàkk si gëm seen bopp ak yàkkamti ci seen àdduna tax na ñu dem feneen, ñu dévier.
Ñu dévier.
Du ma ci sori, man fi may dugg,
Faal bari nañu ne ci milieu bu ñu sañoon tey génn ci de.
non fi ma dugg, mais lan moo leen ci dugal? Du ma ci dugg, du ma leen ci dugg, du ma ci dugal, parce que kenn képp koo xam ne moo ngi ci milieu bi, gis nga xanaa xamoon ne ñi nekk ci milieu bi,
Ok, wax ji mu ngi foofu. Léeg-léeg nga foog ni sax góor leen ci dugal fekk na seen yaay ñoo leen ci dugal.
wallaay ñi nekk ci milieu bi, mantu miin nga li may wax, koo ci toogal bu waxtaan ak yow dal boo woyofee bopp da lay convaincre. Amul kuy nekk ci milieu bi nga waxtaan ak moom te lim lay du la convaincre. Mais fi may waxee man te di fa taxaw mooy yaay yi. Xale bii fekk, xale bii li mu fekk ci dundu ndey ji bëriwul ndax mooy caatam. Ndey ji làqu na waaye xas gi moo ngi ko topp ba léegi, way ba moo ngi ko topp ba léegi.
Waaye wa.
Am na ñoo xam ne duñu seen yaay ngi dund mais duñu présenté seen yaay ndax xam nañu seen jikkoy yaay. Am na ñoo xam ne seen tante la ñuy présenté, mooy seen wujju yaay bi ci kër gi la ñuy présenté souvent ni mooy seen yaay, te parce que xam nañu seen yaay, pourtant jaayiwul boppam de, mais mën na doon ab rambaaj, mën na doon ab waxkat, mën na doon ab nang, seen jikko yaay neexu leen.
Am ñoo xam ne dañuy dëkk ci koñ te duñ fa xaritoo kenn, dañuy dem ba ca àll ba xaritoo fa.
Àll ba
Parce que xam nañ ni koñ ba na seen yaay nekkee ca koñ ba bëgguñ ñu naan doomu diw.
am na xale yu jigéen yoo xam ne ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ma sëy ci koñ bii ma dëkk.
Waaw.
Xam nga lu tax? Parce que dañuy bañ ku leen xas.
Wallahi.
Moo tax ba waykat bi di way ni wutaloo ma, wutal nu mu mbedd mu ma neex jaar ndax wutaloo ma xas.
Fu ma neex daal.
Gis nga yaay Na kenn ku nekk na nga góorgóorlu ba wuyal ba wutal sa doom way wu rafet.
Way wu rafet. Wallaahi.
Ndax jamono jii duñu baale.
Te vaarang fi vaar.
Merci beaucoup. Man tu mës na fee wax ni bu ñu xoolee ba nar laa xas ba nar laa xas ba nar laa xas ba nar laa xas, dañuy xool te yow nga sàmm.
Ñoom MD vaar lañu génnee.
Pourtant am na doom yoo xam ne sàmm nañu seen jikko ba kenn yebu leen.
Ndeysaan.
Xoolal président Macky Sall. Bi ñu xoolee xool xool lan lañ war a xas ci yaayam, amuñu ko, dañu ne yaay ji day daan jaay caaf.
Bu dee loolu xas la ko ñun suñu yaay yëpp dañuy xas.
Te est-ce que xas la? Du xas. Kon bu ñu xamaloon yaayam leneen wax ko.
Wax ko.
Moo tax yaay ju ne war ngaa takk sa ndigg ba sàmmal sa doom way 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 ëllëg.
Wallaahi.
Am na xale bu góor, xale bu jigéen boo xam ne bu mu juddoo ba léegi amul xas. Bi mu juddoo ba léegi moo ngi sàmm boppam ak ay moroomam. Waaye ku ko fi nar a xas day tëb jëmmam ba ndax amul luñ ko xasee, ci yaayam la ñuy dem xasee ji ko. Te yaay ab société la.
Wallaahi.
Am na yow ki la jur tey nga doon yaay. Ki la jur fexe na fexe fexe na ba buñ la dee xas kenn du ko tudd. Rikk waay yow Yàlla, rikk waay Yàlla, yow mi nga xam ne tey yow yaa nar a doon yaay ëllëg. Am na ñoo xam ne doon nañu yaay ba pare.
Waaw.
Mais am na koo xam ne yaa war a doon yaay ëllëg. Fexeel ba sa doom ji nar a ñëw bu kenn xasee ko jaarale ko ci yow.
Wallaahi.
Ndax société bii ñu jëm, adduna bii ñu jëm ëllëg, mooy addunay promotion la, may wuti mbooloo la. Addunay tur la. Addunay fës la. Mooy lu waay nekk di nit dina fexe ba xam ki nga doon. Waaye adduna boobu ñu nar a jëm, ñan ñoo nar a préparer seen doom yooyu ñu nar a taxaw ci pénc laaj? Nan la ñu war a préparer seen doom yooyu ñu nar a doon imam ëllëg? Nan la ñu war a préparer seen doom yooyu nga xam ne tey jii nii buñ nee dama ne ñëpp déglu leen te kenn du leen xas, mooy yaay te yii ñoo leen nar a préparer seen doom yooyu.
Wallaahi wallaahi Fall.
Te préparer seen doom yooyu mooy nekk ci njub, mu metti nga muñ, mu naqari nga muñ. Te wallaay société bii ñu ne te jëm ëllëg, Adja Ndaak, mooy fas ndigg jigéen ñi dafa war ku ne. Fas ndigg, fas seen sër yi, fas yéene bañ a dépendre ci kenn. Dafa war jigéen bu ne te nekk ci siraatikal mustaqim. Mantu na jigéen ñi taxawaat, xool seen way ëllëg yi, ndax ñu bañ leen a wutal benn xas. Xanaa xamoo ni heure bu ñu xasee sa doom ngir yow xasaa nañ, xasaale nañ la. Ndax sa jëfi démb lañ tudd tey, kon mooy xas nañu sa doom waaye yow xasaale nañ la.
Waaw. Waaw.
Te day dema dem ba ci sët ya, ndax xas bi ñu xas sa doom ci pénc mi, say sët lañ koy nettali ëllëg. Dafa am ku fi mës a andi tam wax ay doomam ni leen yéen man samay doom am nañu yaay yu baax, waaye man ooma yaay ju baax. Mooy xale ba demoon Casamance te fekki woon, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, wax nga dëgg.
Mu ni man damay toog samay doom ni leen yéen am ngeen yaay yu baax muy man, waaye man ooma yaay ju baax.
Aw ma yaay ju baax.
Ni man am naa maam ju baax, waaye yéen samay doom amu leen maam ju baax. Moom bala koo kenn xas, xas na yaay ji.
Waaw.
Mantu mu doon loo xam ne daal ni jigéen ñi am taxaw ak seetlu si seen bopp.
Ndeysaan.